Mais buur, maa ngi lay fay.
Tey nga ñëwal sa rakk, sa frère Pama.
Waaw, c'est très normal, parce que nit moom dafay am yoo xam ne dañ la ciy boole, waaye am na xam ni yow ci nga bokk, sa yëf la. Donc lii sama yëf la, waaw.
Fidélité bi boole Abba ak Wally Seck, ba dañ gis ni que toujours Wally reste fidèle à Abba wala Abba reste fidèle à Wally. Lan moo leen lié, liaison bi la?
Waaw, mais parce que dañuy wax ni àndandoo lay nekk rek, wala mu nekk sa xarit, wala mu nekk sa frère. Wally c'est mon sang, Wally sama deret la. Koo bokkal ndey ak baay, bokk fi ngeen yaroo, fi ngeen di taaj di leen yedd ak di leen kañ ak fi ñu leen taaj di leen xas, benn la. Donc kooku dara du leen boole wala dara du leen tàqale.
Dañu gis ni ba ci da ngay partagé wu ak moom souvent bu amee lu ko naqar, rawatina même ba ci wàllu coow. Mais néanmoins dañu gis ni Abba dina ko café, dina ko kii ba dellu si waat Sénégal yëpp ba ñu changé image ci Wally, te muy lu am solo loo xam ne xaw ma est-ce que remarque la booy def wala.
Waaw, c'est ça. Du Wally rek. Man damay gis lu yëngu ci réew mi rek, dinaa ci kaf, reetaan ci, ba peut-être li mu waroon def ci coow wala ampleur bi mu waroon am, dama koy apaiser. Man loolu mooy sama rôle, noonu laay doxalee. Dafa rawati nag ci moom, dafa bokk ci man, day suma xarit. Donc lu ko laal laal ma. Waaw, lu ko laal laal ma ci lu mu ne ma nekk ci, parce que sama frère la. Te loolu du lu ñuy wax, dañ koy dund. Man ak moom ñoo bokk kër, wax naa la, ñoo bokk fa ñuy taaj di waxtaan. Dañuy gisante ci bu ma amee jot ak bu ma amul jot ak lu xew daf may wax, ma nit lu ma xewle dama koy wax. C'est mon frère de sang.
Souvent ñenn ñi bu ñu xawee pour ci entourage am, des fois dañuy décrier entourage yu Wally.
Ah waaw, mais xam nga tamit ku ci nekk ak sa point de vue, ku ci nekk ak ni nga koy xalaatee. Mais man, pour man, nit ki li la indi fi nga yegg nii moo la war a yóbbu fi nga jëm quoi. Entourage bu exceptionnel la am, bu extraordinaire. Donc moom Wally rek dafa doy boppam entourage, ak xolam da koo doy entourage.
Li ñu naan ay xale lay àndal, des fois ça fait défaut.
Waaw, mais xale kay ay xale ngay àndal. Ah waaw, lan mooy problème bi? Ah xale day ànd ak xale.
Sama laaj bu mujj, Wally nee na il est le chanteur du peuple.
Waaw.
D'accord nga ci?
Loolu du Wally ko wax, peuple bee ko wax. Donc bu dee fu mu génn nit ñi daw song ko, bu dee fu mu génn ñëpp wane ni ko dañ laa bëgg, donc loolu faaw dañ ko koy accepter rek.
Force la.
À force.
Diggante Abba ak borom daaru.
Waaw, mais kooku mooy sama baay, mooy sama yaakaar yi àdduna ak àllaxira. Kooku li ma doon moo ma ko def, nu ma mel tey moom la. Kon kooku Aba no stress gi sax xam naa ni léegi day deñ. Aba borom daaru moom mooy mujjee ñëw.
Loo mën a fàttaliku ci moom loo xam ne boo ko fàttaliku sa digganteeg moom sa xol tooy?
Waaw, man bi may biñ ma koy man biñ may wax ni borom daaru mooy sa sëriñ boobu, man du lu ma xam. Dama daan man bi ma daan dem ci moom dañ ma daan uuf. Donc loolu lu yàgg la, ay 15 ans, 16 ans ma am ko, man jébbalu ci borom, ñu jébbal ma borom daaru. Donc tey ma màgg sama digganteeg moom mu rafet. Am sëriñ boo xam ne boo yëkkatee àddiya buur géwal di ko jox naan la lii pour lan la, xam nga ni loolu dafa doy waar. Boo xewlee mooy tudd say doom, booy takk soxna mooy ñëw, magasin boo mënti ubbi moo koy inauguré. Kooku du sax sëriñ, ab xarit la. Kooku bàyyi la. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Mooy sama wax ji rek, bu nu Yàlla bëggee ñun xale yi Sénégal, waxuma ay taalibe borom daaru de, ñun xale yi Sénégal, bu ñu Yàlla bëggee nañu bàyyeeg borom daaru la mu war a def ñëwagul ca kanam la.
Ndaw ñi bëgg ko.
Ah waaw, mais dafa baax, daa bëgg ndaw ñi.